Émission bi.
Ayca, wax ñu Laurent, kii mooy kan ki ñu taxawal?
Ki mooy Xaadim, waaw, puune bi.
Waaw.
Waaw, xaawuyul.
Jàmm gën.
Puune amoo dara.
Wala bokk. Jàmm gën. Champion nekk jàmm gën. Man je rappeur. Khadim Puune albinos, je rappeur parce que la man.
Ayca, rabal ñu.
Dim xaa këf na may xaxtandiku yàbbi rim moog Laurent ñooy featuring taru fekk def kirim alléluia kudul bandi doo sos Laurent mooy sos armé maag soxla fege boo yox la tefesul ama fit wala bokk caw nekk si nag.
Kii nee na bu arbitre sifflé bu ma déglu kenn naa dóor.
Loolu la wax.
Waaw Laurent. Li ma la entraîné nga yóbbu ko combat ba. Loolu laa la laaj ma la waa ji entraîné keneen soo arbitre sifflé doo ko.
Waaw, moom loolu la may digal, moo tax loolu laay Ah.
Amul sa looy xalaat. Sa doole moo la fa yóbbu. Doole jàmbur yóbbu la fa, doole entraîneur yóbbu la fa. Sa doole moo dugal stade.
Ku amul puune amoo dara. Man am naa puune nam ma dara.
Ayca.
Bilaay lii daan mbër yëpp puune bii la. Dul
day gala nax.
Sarax bi ah.
Sarax bee ngi puune bi.
Waaw, non, bul tollal côté boobu parce que boo ko waxee day yàqal dara. Waaw, loolu da ngay effacé parce que da lay yàqal affaire moo tax. Non, da ngay yàqal moo tax. Non, su ma la da ngay yàqal.
Suñu lépp la.
Waaw.
Parce que lépp ci biir bagage yi, xam nga bagage da nga koy nëbbu.
Waaw, non.
Loolu Voilà, bul wax loolu, da nga dindi.
nga nëbbu ko, bul wax.
Parce que dañuy nëbbu bagage.
Waaw, kii maanaam li daan mbër bi ñëwul. Ma wax loolu yem si.
Waaw.
Ah.
Noppil.
Waaw, noppi naa, bëggul ma wax.
Bëri daanoo ci gën.
Waaw.
Mat na de ah.
Nice.
Aja dim xaa.